Bu ba dem na këng waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam. Lan moo xew? Bis bu mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Kan moo woote wala ñan ñoo ñu fa woo? Waa Rio Events, bu structure bu bees tàq, tëgg làmb bu mag, làmb bu neex, làmb xale. Ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi, di ci woo am di jàmm yi, di si woo waa Tëngéej, di si woo xarit yi, di si woo soppe yi. Kon gars yi, grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février, stade Ngalandou Diouf. Ay combat xale, ay combat yi neex. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, ak waa Rio Events rek, làmb rek la ñuy topp.
Ndeysaan, Alboury ngi noonu, Alboury ngi noonu. Léegi Parcelle def ci am wàll, mais Alboury, ziar naa la.
Waaw, mais delloo siyaar, doom day.
Mais ci loo ne?
Waaw, ñu ci lañ ñëwoon rek.
Mais lan moo waral sa teewaay fii tey?
Waaw, tey suñ boy bi mooy bëre dimanche, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam leen de doomu 18 bi. Voilà, loolu ñu fi indi, xama rek ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, looloo waral teewaay bi. Xam nga moo waral ñu jógee entraînement rek jaar fi, mooy loolu yokk ko doole, incha Allah. Waaw, non, nice boy bi gaynde la, def na deux combats, deux victoires. Di ko ñaanal combat bi di ñëw, Yàlla may ko ndam lu rëy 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 lees waxul. Waaw, non, dimanche maa ngi stade indi ko, sama boy la. Voilà, ñoo bokk benn koñ, même lépp. Voilà, kon nag yoon na bu ayee ñu bañ ko xeebal bésam. Voilà, ndax maanaam nit amul lu dul bésam. Dañuy ñëw teew bu jouru làmb jaa ñu gunge ko, incha Allah, Yàlla mi may ndam, may ko ndam.
Loolu wut ci match bi, dégg naa demoon nga.
Waaw, non, loolu moom mënu see ñàkk. Dañoo demoon rek, xam nga, accompagner gaynde yi. Xam nga, dem tamit dolli Aliou Cissé. Xam nga, maanaam Yàlla nag dem nañ, dem nañu war a demee. Xam nga, Yàlla def li gën. Macha Allah, ñu ngi ñaan yeneen compétition yi nekk suñ kanam, équipe nationale bu Sénégal jël ci ay yeneen i ndam yi ndam, yeneen médailles yu gën a rëy, ay coupe d'Afrique.
Ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, macha Allah, neex na. Voilà, ambiance nañu. Waaw, Côte d'Ivoire neex na trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, bëri na ay façon lekk yoo xam ne ndax ku nekk la la intéressé. Voilà, am na ñoo xam ne maanaam Coupe d'Afrique bi, match yi moo leen intéressé. Am na ñoo xam ne xale yu jigéen yi moo leen intéressé. Man maanaam lekk bi, c'est un changement kii bi, régime alimentaire bi moo ma intéressé woon. Dem naa, gis naa fa yeneen lekk yu gën a neex yi lekk yi. Voilà, gis naa fa yeneen lekk yu gën a bëri lekk yi. Gis naa fa yeneen lekk yu gën a diis, yu gën a diis lekk yi. Voilà, juste voilà. Am na ñoo xam ne nag jigéen ñee la fa yóbboon. Gis naa sëyuma nag, waaye gis naa fa ki nii kuy sëy. Voilà.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Biram Penda Jéeme cuquli jaajaan jaajaay séeréer séeréer jaataan jaay borom birim baag. Demoon na Côte d'Ivoire, li mu wax yaakaar naa dégg ngeen ko. Bécaye yaa ngi noonu, doomu Parcelle 1 ba 26. Bécaye, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar. Noonu la demee, yaa tey mas. Waaw, noonu la demee, Belende Junior. Waaw, dañuy sant Yàlla ju séent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelle, surtout suñ fi ñëw nii mooy unité 18. Waaw, dinañ bégee bu baax, dinañ ñu génn ñaan seen doom, doomu unité 18, doomu Parcelle la. Belende Junior dafa ñaan ndam bu sedd guy dimanche, incha Allahu rabi. Noonu la. Non, sama xel dal na si moom, sama xel dal na si moom. Liggéey na, def na lu mu war a def yëpp. Léegi Yàlla rek moo des. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, suturaal ko bu baax a baax a baax.
Gis muy dégager excès de confiance, est-ce que loolu bu ko indee dimanche dina baax?
Non, moom nii la mel, moom nii la mel, dana tiir quoi, nii la mel, defagul dara sax. Baaba dimanche, dimanche mooy raw. Di ko ñaanal ndam bu seddu guy, noonu la demee.
Mais yow nag ci loolu namm nañ la.
Man dama may wax tapet yi, tapet yi nañ bàyyi daw avance bi, jël avance bi. Boobu ba léegi ñu ngi dox samay combat. Mbër yi nangu ñu ma jël, xaw ma lan la. Bàyyi naa dóore, man bàyyi naa dóore. Bàyyi naa dóore, dóore. Damay jàpp bëre. Damay bëre. Loolu damay bëre, na gaa ñëw. Noonu la demee, na mu mbëri jël. Waaw, noonu mbëri na, loolu la ñuy bañ, kuy dóore ak kuy bëre. Ñoom lu nooy la ñuy wër. Te loolu fi amu fi. Noonu la demee, dafa leer.
Mais ba tey Franc ngi noonu, doomu Parcelle, bokk ci xale yi nga xamante ni dañuy yëngal làmb bi. Borom Parcelle 1 ba 26.
Waaw, noonu. Waaw, delloo ziar baay. Waaw, maa ngi nii, njaago bu ñuul bi. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee. Nit, waaw, nit amul lu dul bisam. Waaw, te suñu nit la, suñu ñoo bokk écurie, ñoo bokk lépp. Kon bu xewlee day bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw jàpp si affaire yi. Waaw, noonu la demee nag. Mais gars yi ñoo ngi teggi. Mais adversaire yi ñoo ngi teggi. Mais boy yi ñoo ngi teggi. Lan la ñuy teggi? Lan la? Lan la, lan la, lan la? Non, du cadre xajam. Temps yi man dóoreewu ma, def ma dara. Man damay jàpp rek daan. Sama combat ñoo ngi koy dox, mais booy ñooy teggi. Sama combat léegi mu taxaw, mais booy ñooy teggi. Mais xam naa fu may mujjee dal du ma arrangé sax, mais dama koy jël. Parce que mënu ma toog di xaar ñoom bëgg ñëw bëre ak man.
Waaw, làmb nag dama fi toog di xaar kenn. Dem naa samay preuve, ku nangu da bëreeg man, man nangu ma bëreeg samay morom. Waaw, noonu la, mais sama combat xam naa fii ak suba rek wala tey si guddi dina taxaw. Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee, ñoo ko fa am. Ayca bilaa.
Ndeysaan, bañ géwél a ngi noonu. Xaadim a ngi noonu ndeysaan, mooy tëggkatu mbër mi, tëggkatu Pelende. Waaw waaw. Bàyyi ko.
Bu rëbb dem na kër waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam. Lan moo xew? Bis bu mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Kan moo woote wala ñan ñoo ñu fa woo? Waa Rio Events, di structure bu bees tàq, tëgg làmb bu mag, làmb bu neex, làmb xale. Ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi, di ci woo am di jàmm yi, di si woo waa Tëngéej, di si woo xarit yi, di si woo soppe yi. Kon gars yi, grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février, stade Ngalandou Diouf. Ay combat xale, ay combat yi neex. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, ak waa Rio Events rek, làmb rek la ñuy topp.